Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen waa chaîne bi di 100% Leral Sport TV, nuyu naa leen, siyaare naa leen, mbàyyi nañ si jàmm. Kon daal ñi dikkaat ak yéen seen troisième vidéo lu ñeel journée tey bi. Kon daal dañuy dem fële ca Madrid, foofu ca capitale bu Espagne, ca digg Bernabéu, fekk fa xët bi daal nee na lu leer begg ca naññi ja. Borja Mayoral officiellement nekk na joueur Getafe. Moom mi di Borja Mayoral jee ko na ca Real de Madrid, dem na ca Getafe, foofu sa La Liga Santander lay wéy di des. Moom mi di Borja Mayoral officiellement nekk na joueur Getafe. Moom mi di Borja Mayoral, Getafe moo ngi ko jëndee 10 millions, maam daal 10 millions la ko Getafe jëndee foofu sa club bi di Real de Madrid. Kon daal Borja Mayoral day wéy di des ci La Liga Santander ginnaaw ba nga xam daal Getafe moo ko jënd 10 millions la ko jëndee ca Real de Madrid. Loolu lu leer la begg ca nañi ja. Leneen lu leer begg ca nañi ja lu ñeel sunu ñaari doom yi di ki nga xamante ni moom mooy Iliman Ndiaye nekk foofu sa Sheffield United ak Ismaïla Sarr nekk foofu sa Watford. Ñoom ñaar kat démb danoon football match amical, ba tax na ñoom ñaar kat démb ku nekk def na passe décisif. Kon daal ki nga xamante ni daal moom mooy Iliman Ndiaye bu nekk foofu sa Sheffield United ak Ismaïla Sarr démb del na football, waaye ñoom ñaar kat ku nekk def na passe décisif si boobale match. Kon daal leneen lu leer begg ca nañi ja, moom milieu terrain offensif bu Casa Sports bi. Kon daal officiellement ginnaaw ba nga xam daal day engagé wu ak club bu Soudan bi di Al Hilal Omdurman, moom nag ñu ngi ko jëndee 160 millions la ko Al Hilal jëndee foofu sa club bi nga xamante ni daal moom mooy Casa Sports. Waaye nag Casa Sports dafay wéy di am si moom dogal bu toll si 10%, maanaam daal bi ñu demee ba jëmmi jamono kii di Al Hilal daal di koy jaay kii di Casa Sports, dina fi am lu toll si 10%. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañi ja ginnaaw ba nga xam daal moom mii kat engagé wu na ak club bu Soudan bi di Al Hilal Omdurman, moom milieu terrain offensif bu nekk foofu sa diwaanu Casa Sports, moom doomu Sénégal bi. Kon daal ñoo ngi koy souhaiter le meilleur foofu sa Al Hilal Omdurman, moom mi di Lamine Diadhiou. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañi ja. Umpuloo leen ne sama gars yi, sànq rek maa ngi def ab vidéo di wax ne Gana Gueye kat officiel na foofu sa Watford. Waaye kat boobu la information Fabrizio Romano moo ko génnoon ginnaaw ba nga xam daal Fabrizio Romano dafa waxoon ne kat Gana Gueye officiel na ak ki nga xam ne daal mooy Everton. Waaye kat jabari Gana Gueye ji weddi na lu nu mel, nee na kat Gana Gueye moo ngi ca këram nga ca France di entraînement foofu sa Paris. Moom mi di jabari Gana Gueye ji nag moo daal di weddi li nu mel, neen daal Gana Gueye demul fenn, moo nga foofu sa France. Waaye kat dañ leen toppal boobu la mbir fan lay mujjee. Waaye kat fii ak suba lii leer si boobu la mbir dina leer nañ ñi. Waaye kat jabari Gana Gueye ji weddi na fa waxi Fabrizio Romano, neen daal Gana Gueye demul fenn, moo ngi ca këram nga ca France di entraînement, gis ngeen ko ak doomam ju noolu moo ngi noonu. Kon daal loolu tamit li amaat la si boobu la dossier. Leneen lu leer begg ca naññi ja, Kalidou Koulibaly jël na téléphone am oo na John Terry na ko dama bëgg sol sa numéro bii di 26 bi. Waaye kat John Terry lim ko xamal na ko boo bëggee dara si club bi di Chelsea wala nga bëgg dara si football bi, soo ma ko waxee dinaa si taxaw nu mu gën a gaawee, parce que daal ñoo bokk li nu bëgg. Waaye nag li nga xamante ni daal moom nga bëgg laa bëgg. Kalidou Koulibaly tamit na ko kontaan naa bu baax a baax ginnaaw ba nga xam daal ba ma jëyee ko fii ba léegi amul kenn ku sol numéro 26 bi. Moom mi di John Terry wax na ko lu nu mel ginnaaw ba nga xam daal Kalidou Koulibaly kat daf koo tàggu laata muy jël numéro bi. Kon daal John Terry jox na ko ndigal daal di koy conseillé moom mi di Kalidou Koulibaly, le roc de la Tanière, moom mu capitaine les Lions, moom mu rejoindre bees club Londres bii di Football Club de Chelsea. Kon daal mooy fas yéene dol, mooy fas yéene ndondu ki nga xamante ni daal moom mooy John Terry bu ancien joueur bu Chelsea. Kon daal officiellement loolu lu leer la beeg ca nañ ja. Kalidou Koulibaly numéro 26 lay takk ci Chelsea. Leneen lu leer beeg ca nañ ja, Krépin Diatta bokk na ca groupe bu war a football barrage Ligue des Champions ak Monaco. Kon daal Krépin Diatta bokk na ca groupe bu war a football lu ñeel barrage Ligue des Champions ak Monaco. Kon daal ñoo ngi koy souhaiter bonne chance, bonne continuation ba mu mën a dem fële sa Coupe du monde daal di ñu fay mën a teewal, parce que nekk na suur boo xamante ni daal suur bu ñu soxla la fii si équipe nationale bu Sénégal bi. Kon daal moom bokk na ca groupe bu war a football ak li nga xamante ni daal moom mooy barrage Ligue des Champions ak Monaco, moom mi di Krépin Diatta, moom doomu Sénégal bi. Kon daal ñoo ngi koy souhaiter le meilleur. Ba tey leneen lu leer pegg ca nañi ja, Chelsea dafa bëgg a suufu Marc Cucurella ginnaaw ba nga xam daal Marc Cucurella waxtaan nag juboo, waxtaan na ba juboo ak Manchester City. Waaye kat Chelsea dafa bëgg a suuf boobu la transfert. Chelsea sax pare na pour teg ci table ji 47 millions d'euros.
Waaye kat Brighton daal nee na 67 millions d'euros nga yóbbu Marc Cucurella, soo ko andiwul nga bàyyi ko fi. Kon daal 67 lay laaj, waaye kat Chelsea pare na pour teg 47 millions d'euros ci table ji. Kii di Marc Cucurella sóoru, kii di Marc Cucurella, club bi di Brighton daal nee na 60 millions d'euros nga yóbbu ko, ñàkk ko indi nga bàyyi ko fi. Moom mi di Marc Cucurella, Chelsea kat dafa bëgg suufu Manchester City, ginnaaw ba nga xam daal Manchester City waxtaan na ak kii di Marc Cucurella ba juboo, waaye kat Chelsea dafa bëgg suufu boobu le transfert. Kon daal vidéo bi foofu la jeexee, ñoo ngi leen di jox à demain incha Allah, jaa ngeen jëf.